Agrément Ageroute télé laay waxee. Foofu tamit BTP li tax ma ne yàgg naa doon pionnière fii Sénégal ci média, maay première femme journaliste boo xam ne de moins de 30 ans bu jiite groupe de presse bu mel ne Walfadjri dafi rasta, te ku ne xam ne charge négative bu am ci ay rasta ci góor, waxuma ak ci jigéen. BTP tamit bokk naa ci rare, maa ci gënoon nekk xale te jigéen ña fa ne. Je parle sous le contrôle de sunu yaay, sunu doyen madame Tall, moo jiite Delta bi ngeen dégg ci coow yi. Sama yaay la, sama xarit la, mu may mu jàppale ma ci yu bari. Bokk naa ci rare femme patronne d'entreprise dans le BTP. Ñi ba ñëwee moom lañ njëkk a songu, ñu taxaw, entreprise yi yëpp yëpp taxaw yuuxuunu. Ba ñu paree foofu, waaw, ba ñu teel ma ko ba ma pare, ba ñu paree foofu ñu ñëw songu nag presse bi. Presse bi moom jaruma taxaw di wax lu ñu dund, ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis li presse bi dund. Ba ñëwee ba tey fa ñu jaaroon escalier ba ñu jaaroon pour yéeg boobu, escalier ba ñu yéegee ba àgg escalier ba ñoom ñeneen ñi sax dañ koy sànni, ñoom dañ kaa damm. Waaye nag chaque jour je le dis, c'est bien fait pour la presse. Sama yoon nekku si lu xale yi di wax moom, sama bonjour nekku ci, ndax ñoo leen def la courte échelle, ñu yéeg damm leen, damm kii ba ñëw nekk ci presse bi. Mais man j'ai eu l'honnêteté ba loolu amee ma def courrier ak ay mail saisir BNDE ne leen kat man de ndogal damaa dal te mënoon naa sax bañ a expliquer, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañu fii, ñun duñu ay utu, duñu ay bañaamu lengeeg ñoom seen ay sénégalais dong ñoo fi ne fii. Kenn ku nekk xam nga luy du, ndax ñoom ñoo nekk seen bureau yi lañu ku ci am pause ay pod nu mu tudd ñu teg si nopp yi, AirPod bi yaa ngi sa nopp, yaa ngi déglu télé yi, yaa ngi lire journaux, yaa ngi déglu revue de presse. Li fi nekk ñëpp xam ne ñëpp koy dundandoo. Ku ñibbi sa kër xam nga ba nga naan sa café ba mu daan saf suukar di saf meew, xam nga ko. Ak léegi nga xam ne nit ñi dañuy tànn entre suukar wala meew. Ñun ñett man ba ma juddoo level deuxième troisième laa xamoon. Jamono Ablaye Wade ñu yemale ko léegi ci deux un deux pour mu gën a far. Waaye ñii ba ñu ñëwee kenn ataayatu, ataayaa jeex. Et c'est triste pour ay xale yoo xam ne ñoo bokk génération, ñu am ay esprit yoo xam ne esprit millénaire, parce que xol yi lépp ci xol la. Man waxuma incompétence, ndax xam nga incompétence fii kenn juddu amul benn école bu ñuy formé ay président, ay ministre ak DG amul. ENA mooy formé ay fonctionnaire, ENA ay fonctionnaire lay formé. Kon fii ñii dëgg la amuñu expérience bu ñoo Macky Sall amoon, nga xam ne ñoo nekk derrière nangam, waaye bu doon ba ñoo ñëwee rek seen xol yi dañ ko yaatal laab, nangoo ñëw ci tonton Moustapha Gueye, Malick Sy mii xam état, ñoom Adama Fall, ñoom seen ba ci Aïssatou Dia Fall dof bii sax xam na état ndax yàgg na jiite. Defe naa ne ku mës a yor budget ay cent et quelques millions, des centaines de millions, yàgg naa diriger ay budget. Defe naa ne kooku boo ñëwee di xale, ndax li ñuy wax tout le temps, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag, waaye bu yow da ngaa ñëw ñëwaale ak soxor, ñëwaale ak bon iñaan, bëgg a régler ay compte, te ñi nga régler ay compte defuñu la dara. Lan mooy seen crime? Ñoo ñii ñoo la gën a siiw sama genre bi. Man xam nga toppee ñu ma dara, man dama ma xoolee ba xool xool man kese sama rukk mën a sikkee, ma ne waa ma ñi lan lañ ma bañee. Ma toog xool ma ne ah xëy na li ma siiw a tax te ñoom siiwunu. Ah parce que mënumaa gëm ah man parce que man du ma saagakat, man saagawuma, waxuma fi lenn nit ñi xamul, nangu ma dégg, bëgguma dégg ñu naan non parce que day wax ay dëgg, mais ñëppay wax tonton yaa ngi wax dëgg te kenn persécuté wu la. Mais xëy na man ak yow tonton bu ñu yéegee ci ko table, ah ñu ne Aïssatou Diop Fall moo gën a siiw, donc te ñoom fii sëgam être milliardaire est un crime, mais man je mérite la génocide laa def. Kon ñun ñëpp la ñu yóbbu seeraas, ñun ñëpp on passe à l'abattoir fii sous ce régime là. Sama yaay moom ne moo tudd tur, waaye naa foo ma gaarawaale leen ñii ñi ñu janool ki jiitu ak ka ca topp. Ñoom li ñu bañ mooy am nga bingo bingaak Ousseynou ak Assane, ñaar ñii toog fii du ñu ay ñaari doomu pene naar de, waaye ñoom nee naa seen fa ñu bokk defe naa ni kenn du fa adhéré ci jàmm, da nga fa adhéré fekk yow d'abord il faut nga bon xol d'abord pour mu fa bokk. Waaye ñun man ne damaa xool ba xool ma ni man li xam naa li ma siiw lañ ma bañee eenalee ma ko. Donc lii ma ñëw bind courrier BNDE na leen Man de ndogal moo ma dab. Expliquer situation te mënoon naa ko bañ a def sax, ndax ñëpp li fi nekk ñëpp xam nañ ko. Mais ma expliquer, dañoo banque la ñu xam ne nit ñaa ngi dem si banque yi pour tëj compte, kenn dematu pour ubbi, da ngay dem pour tëj sa compte. Ma ñëw am honnêteté saisir leen, te boobu xaalis nga fa, ma saisir leen ne leen ah man de damaa bëggoon ñu toog waxtaanaat. Ndogal ma jàpp expliquer ñii ba ñëwee lu ñu songee ñun ñii, expliquer koo xam ne doon fay, defe naa ni ku la amel presque 100 millions bu fayee ba yow moom ñoom ñoo calculer, ndax samay avocat yi leneen lañ ñuy wax, waaye ñoom ñoo calculer ba ne 49 millions laa leen devoir, ne naa leen woon feuille bi après. Defe naa ni ku la amel 100 et quelque, presque 100 millions bu fayee ba desee la 49 millions, defe naa ni kooku jàmbaar la ci xale buy doog a door. PME 2022 ñu ngi si 2025, même pas 2 ans, ma góorgóorlu di fay régulièrement. Ñii ñëw ak seen soxor ak seen bon ak seen iñaan bëgg a asphyxier ñëpp économiquement. Ñii xeetu rey bi ñuy def du de masse la, bokkul ak ay tiira balak yooyu. Ñoom ci xol lañ lay jaar rey la tele la nooyi. Ma ñu bind waa BNDE yëgal leen ne leen ah ma ne lii ma dal, ne ko damaa bëgg ñu toog waxtaan pour nu yokk prêt bi, la ca des bëriwut, ñu def rallonge jëlee ko ci 5 ans yóbbu ko 10 ans. Waa loolu ban banque moo koy bañ ci àddina? Loolu sax ñoom seen avantage ndax seeni intérêt day yokku. Yow déjà intérêt en temps normal 9% la, waaye boo yokkee yëfi kon ñaata lay doon? Yow pertoo dara di ci ku yàgg fay. Ma ne la léegi yokkal ma ko 10 ans pour ndax 1 million et 700 et quelque. Mais xanaa sax damaa defe ne sëga milliardaire ñoo amul, ñooy wër di ñaanaatu. Waxuma la ak man fakir bu pauvre bi nga xam ne lekkuma naanuma samay nalo doyut. Ba may fay 1 million et quelque boobu ñu baax ñoo fi nekkoon, léegi ñu bon a ñëw dëkk bi sa ngéem fii. Léegi avant ñun Père Moustapha Gaye fii ku fi ñàkkaan da nga naan làqatu nëbbutu rus. Ñun sama yaay daf ma daan nettali ne ma ñoom bañ toogee ci jamonoy 17 yaayam maam Dëgën Njaay, yàlla na yàlla yokk leeram, dañ naan teg cin def ci ndox ba mu fees dell teg pour dëkkandoo yi. Boobu ñàkk gàcce la woon, waaye léegi ñàkk du gàcce. Léegi fii ñàkk Sénégal léegi sous ces deux là ñàkk c'est une fierté nationale, ce n'est plus une honte. Challenge la, merci Ndeye Fatou, challenge la. Léegi fi ñu toll concours kan moo gën a pauvre la. Fi ñu toll ku dem prison sax dañ naan teg nga nag Adama Fall mi nga xam ne miin na prison, teg nañ maa kii maa dudu lu ñoon concours mos naa yow mosoo. Ñun léegi loolu ñuy concours di duudoo ngi ni nee naa ko yow ñii ba ngay nekk journaliste ba musu am buzz, kañ nga am buzz ba ngay dugg? Soo yaa jaañ barki dem bañ ko dugal ci kaaf man la mujjee waxal, man ne ko grand sa buzz bi ñaane naa la, mu ne ma ba lee fi toll kuñ yónni ñun ñëpp dañuy ñaan yàlla. Moo tax dégg naa waa Pastef ni soxor naan ñi les gens font exprès pour dugg prison, mais ñoom loolu la ñuy yéene, mais on va pas être là à pleurer. Il faut ñoom bu ñu sañoon tous les ñoom laa gis ñoo xam ne ñoo jël Sénégal, bëgguñu Sénégal, ils n'aiment pas ce pays, ils n'aiment pas leurs compatriotes. Koo xam ne ba nga ñëwee képp ku fi siiw toroxal nga ko, képp ku fi tedd toroxal nga ko. Leur seul projet, humilier les gens, les emprisonner, à défaut de les amener au cimetière. Sous eux ñaari slogan dong ma fi nekk: free diw wala rip diw, free wala rip. Loolu ngay dégg mooy challenge bi, free rip, free rip. Chaque jour saa boo xëyee suba looy dégg convocation, diw convoqué, diw nañ ko convoqué, diw convoqué. Doo dégg ah signé nañu inauguré. Ñun lu ñu dégg Macky Sall loolu la Abdoulaye Wade mu waxoon, travailler, toujours travailler, encore travailler. Macky Sall ne émerger nu mu ne inauguré, toujours inauguré. Mbay peex daan nu lan la ko wooyee woon, président inauguré. Sunu maam kii El Hadj Mansour Mbaye lan la doon wax ci Abdou Diouf ak kii gardien de la constitution. Ñii amuñu way, benn way la ñu am mooy free rip, free rip, free rip, free rip. Saa bu ñu xëyee suba ñun ñu ngi ci tension la ñu nekk, ndax ñaari xale yoo xam ne moo tax nee naa malheureusement ces gens là ont sacrifié notre génération. Sénégal yi dootuñu wóoluti benn xale. Ñii li ñu liggéey tey suba la ñuy xam lan la. Toroxal nañu askan, toroxal nañu toute une génération. Ñoom Barthélémy ñoom ñëpp Ñun ñii ñëpp, ils nous ont humiliés. Kan mooy suba, ban Sénégalais mooy jóg di wóolu di Malick? Génération, sunu génération yi dootuñu ñu wóolu ndax ñii. Et loolu responsabilité boo xam ne ils vont là, ñi ngi bëgg a topp Macky Sall, topp, je mets les guillemets, ça n'arrivera jamais. Ku gàtt fan, ku gàtt fan